Diop de nee na o fiyo ndang rek jolne ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info ETDR, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral Baye Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa féete ginnaaw, yal na Yàlla génne. Mbégte ak contentement lañuy am tey nag ñu ñëw jël si ki nga xam te ne moom mooy Abdou Lahad Ndiaye la, mën nañu wax ne Abdou Lahad Ndiaye bu Gaston Production. Ci biir loolu nag tey ñu fekk ko comme d'habitude opération tabaski, macha Allah, ñu fekk ko fi nga xam te ni tey fi la ne, kon li ñuy wax rek di bay waaram. Tey nag macha Allah ñi ci biir xar yi demoon nañ place be, mais ça va, na ñëw ci place fii xaw nag nu mu demee noonu, mais ceer après dañuy dem ci place bee tamit ah. Waaw, dañuy jël fii jël fee, macha Allah, di ñaan Yàlla rek lépp yokk chaque année, lépp di gën a yokk ci barke yonent bi. Mais di nuyu nag suma doom, suma xarit Ndeye Ami, macha Allah, sama doom, di ko nuyu nag bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag mbokki internet yëpp. Kon nañ ko waxee rek, actualité oblige, ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax ñoo ko ñaanoon, wax dëgg Yàlla moom it mu may ñu ko, sama goro, di ko bàyyi nag mu nuyu mbokki internet di ko suivre à travers les réseaux. Ñu ngi lay ziar, goro.
Waaw Fatma, maa ngi lay nuyu, di nuyu Thier, di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di ñaan ci réew mi jàmm ndax avant tout la paix, di nuyu ñëpp, di ñaanal sénégalais yi fu waay mën a nekk, ndax xol yi ak xel yëpp, képp ki borom kër xara ci ne, Yàlla yombal, Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp. Ñiy jaay Yàlla nañu jeexal, ñiy jënd Yàlla na Yàlla jox njëg bu ñu jëndee, Yàlla bu kenn loru, Yàlla bu kenn gaañu, waaye na ñëpp am. Ndax Sénégal bis bi fête bi bokk na ci fête bi gën a rëy ci Sénégal. Kon borom kër gu ne fi mu toll li ne ci xaram, ku yeewul xar bëgg nga ko wuti, Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp. Ñun ñuy jaayit Yàlla suñu borom def ñu jeexal. Sénégal, vive le Sénégal, parce que Sénégal réew mu ndaw la, ñëpp benn bopp lañ. Yàlla nañu Yàlla suturaal, suturaal jullit ci àddina bi yëpp. Suñu mbokk yi nga xam ne dañoo dem Makka di aj, luñ fa aj Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu nu ñaanal ñu ñu des ci réew mi, Yàlla suñu borom nangul na ko. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal njaboot gi yëpp, muy doom muy xarit, ba ci xale yi nga xam ne ñoom laa séqal di ànd ak ñoom ci liggéey. Maa ngi ñaanal ñëpp ba ci li ko dale ci suma rak Xaadim Làmp, ñoom ñëpp, di nuyu Alaaji Lamine Gadiaga suma xarit. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu xale yi fi nekk yëpp yi may liggéeyal, di nuyu mon ami et frère, comme ni ma koy waxee, Modou Dieye Sène, ma nga ca Makka, di sama doomu ndey, aj gam fa aj, yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla na Yàlla nangul ko ajam ak mboolem jullit moo fekk. Di ñaanal suma xarit, suma doomu ndey aussi Makan Mbeng, Yàlla may ko réussite totale, Yàlla may ko muy nit ko am courage. Waaw, ndax Yàlla rek a fa ne, Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp. Lii daal mooy nuyoo bi, di nuyu njaboot gi daal, nuyu ñëpp, sama njaboot yëpp, di leen nuyu nag yéen bu baax, di nuyu nag site internet yëpp, ndax xam nga lii ñu bari ñaa soxla woon nañ ko, waaye yéen moom dama leen koo déggoon, donc moo tax bu ngeen ñëwee foog ma dagg li may def rek ñu waxtaan ci làmb rek, incha Allah.
Fi ma njëkkee ak yow muy Abdou Lahad, ñëpp xamee nañ ko ci liggéey, macha Allah, te lii nekk pour une première fois, mais lii yomb na, macha Allah, gis nañ gétt gi fu mu toll ak bee, di ñaan Yàlla chaque jour tant yi di gën a bari, mais tey li yomb na.
Waaye yombul nag, man Yàlla def na nag dama nekk ci métier xar ak nag, ci yàpp lay jox, lay liggéey, lay jaay, boucherie lay def, chauvière la ci Seras, di liggéey ci daral, Diggante Daral Seras, di nuyu waa Daral Seras autoroute yëpp. Def ci métier moo xam ne def naa ci 29 ans, 96 2025, 29 ans d'expérience boo xam ne ci laa ko def, ci laay tedd, ci la sama sutura ne. Lu may waxtaan ak yow, bu dee dégg naa xar wala nag, bàyyi naa la fa. Mu métier mu fonk. Li may wax rek nii, làmb xëy na ci lañ nekk, waaye nag dañoo am métier, parce que métier asgor da koy ut fooy daane sa doole, dana tax sa lu bari da nga mën a gàdd sa dignité, da nga mën a gàdd sa ngor. Waaye bu nit asgor bu amul métier, li ma sama papa woon doon wax yëpp ko dana yomb. Man nag métier rek laa am, oma fréquentation. Su ma wàccee dugg sama kër du ma génn, awma TikTok. Yu bari yi xew ci jamono, Yàlla dimbal na ma ci, parce que pourquoi? Pour dama bëgg di tranquille, zéro stress laa bëgg doxee, bëgguma stress. Moo tax du ma xëccoo dara. Li waa ji naan sëñ Blaat doon wax rek, loo ni cas mu dëgër ba ko fa xam ne sa wàll newu ci. Liggéey daal laa xam, ci laa màgg, ci lañ ma nàmpatal. Def naa ay métier comme ñu bari yoo xam ne def naa ko avant lii. Jàng naa aussi école, mais ba toll ci yenn yi, mais bu ma eggee fenn fi aussi pour ay boo xam ne bu góor bu amee, li may wax rek, toll fenn fi yor njaboot, da ngay obligé bàyyi yenn yi pour ay parents, dem defi leneen. Ci la ma Yàlla nattu ci liggéey bii, ma di ci sant Yàlla, ndax mënuñu amuñu dara, waaye ci lañu Yàlla defal sutura ba noo ngi ci sant Yàlla, am sens mën cee nekk. Suñuy rak fekk ñu, suñu njaboot fekk ñeneen fekk ñu ci, ñu mën ci andi liggéey, jàngal ci ñu bari nag métier ba sant ci Yàlla, ñu jàngal ci ay nit métier ba tey ñu ngi ciy tedd. Donc boobu métier yaakaar naa ni bu ñu am nañ ci fierté à 200%.
Xar am na. Xar am na.
Waaw, xar nag kenn mënu ko natt, parce que mën na am fépp, waaye xam nga souvent manquant danay faral di am, mais c'est très rare. Yàlla bu ñu ko gis danay faral di am, mais rarement. Souvent mën nga liggéey ba jeexal xar, ñu ni suba la tabaski, nga ñibbi sa kër entre 19 heures 20 heures, xëy 2 heures du matin ñu fëgg la, 3 heures ni la ah soo ay xar yi manqué na. Donc loolu mënoo ko calculer. Donc nag nit ñi nag am nañ tuuti expérience, mais lii problème bi mooy ren ñu bari jënd ko ñu xar. Donc loolu nag li mu lay wan mooy xëy na fin du mois bi mu tombel ñu fayee ko guñu, mais nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Sénégal d'habitude jógandoo dernière minute la ñuy jóg. Bu ñu jógandoo rek ba jógandoo, dañuy jóg rek jënd li ñu war a jënd dem seen yoon. En tout cas Yàlla na ko Yàlla yombalal ñëpp. En tout cas ñi ngi sant bu baax nag, ñi ngi sant bu baax.
Macha Allah. Ñu fekk ko ci li nga xamante ne moom mooy bërëbu liggéeykaayam, mais dañuy def benn standard tuuti ci kon ni ñu koy waxee rek ci Gaston Production. Muy ren, su ma juumul, ban mois ngeen commencé? Thiat Daouda Fall am na.
Waaw, boobu la ñu débuté. Bari woon na yeneen sax yoo xam ni xalaatoon nañ mébét ci, ñu jékki-jékki yaakaar naa ni leneen xew ci. Li fi xew lépp gis nañ ko. Parfois nag làmb dafa am, dina compliqué ci nit ñi tuuti. Mun loo di tëgg chaque année lépp di tegaloo, ngay dem di am li nga bëgg. Parfois blessure dafa am ci làmb, ñu ci contrat bi dafay am. Mën nga tëgg làmb mu egg, saa yoo tëggee làmb rek mën nga jàpp ni mbër mën na blessé, promoteur day am ndog, lépp préparé nañ ko ci contrat de concession bi ci nekk. Yooyu yëpp daf ci am, mais lépp mi ngi ci biir. Donc mooy waral rek kuy tëgg, baykat bi ak promoteur ba yem, da ngay ji gerte rek di xaar. Kon li ngay mën mooy des fois blessure yi mën na duggante, gaañu gaañu yi am. Loolu nag promoteur mënu ci dara. Li mu mën rek mooy boole ñaari nit toog xaar. Waaye nag ginnaaw ba règlement tënk na ñëpp, même boo blessé, bu doon 5 ans, bu doon 10 ans ak bu mën a doon it, terewul da ngay dem bëri ji. Saa yoo waree ab am certificat de guérison, da ngay remplir contrat bi. Yooyu yëpp nag am na fi. Donc yi du insécurité, feebar day dab ku ne, mais na fekk rek mu nekk feebar boo xam ni lu logique la, ñu teg ko ci yoon ba nga xamante ni kenn du gàddul sa nawle. Tey contrat moom koo koy signal ku ne da nga koy signé tënk, ngeen waxante waxu gor tënk. Donc nag bu ci leneen amee, da ngay muñ, mën lu dul muñ, xaar, xam ne lii la Yàlla dogal, nii rek la demee. Loolu moom day faral di am ci saison. Ren nga gis saison bi bari ay blessure ak parfois ça arrive, day am même combat yi ndaw yi sax peut-être da dul feeñ. Des fois nga am combat yoo xam dafay yàqu, après ñu dab dabaatal ko, nga dem ba dugg journée bi ñaari blessé, ñetti blessé, ñu génne teg arrangé, du feeñ. Mais bu dee yenn combat yu mag yi nag, blessure day engagé ñëpp, population bi yëpp lay engagé, parce que nit ñi ko doon bàyyi xel, gaañu gaañu am na. Li am rek bu amee ñu teg ko ci yoon rek, loolu rek mooy problème bi.
Déggoon nañ Makan jël nañ ko barki Demba Ndiaye, mu wax ci combat boobu muy Reug Reug Boy Niang. Le fait que ba Boy Niang amee blessure, joxe woon ngeen ndàmpaay, loolu taxaw na combat bi am.
Jotuñu woon.
Joxe woon ngeen ndàmpaay, joxe nga woon ndàmpaay.
Ci kan?
Ci Reug Reug. Le fait Waaw.
Pour blessure bi? Non.
Joxe woo leen ndàmpaay.
Xam nga parfois nit ñi dañuy juum, ñu dàmp ko pour lan? Reug Reug dafa am, Boy Niang dafa blessé. Bi Boy Niang wéree, ñu jàpp date le 29. Date le 29 mu am quelques jours yoo xam ne Reug Reug ko moom. Maanaam 6 mois yi bu nit bëree blessé, su adversaire bi indee certificat de guérison, yoon mayu la mu dépassé 3 mois. 3 mois yi nga xam ne waru ko dépassé, li fa amoon ci date bi ñu am daf ci teg. Mais ñun ci Gaston Production, professionnalisme bi ñuy liggéey, bëgguñu xëccoo. Moom mu seet suñu waxtaan, Bëggoon na ñu waxtaane la ci biir loolu egseegul, danañ ci egg xëy na. Ñu waxtaan ci ni ko amul problème, ñu dem régulariser combat bi. Ñu régulariser combat bi, demaat ba ci biir ñu ni dégg nañu moom it dafa blessé. Donc yooyu yëpp muy li ma lay wax ne la làmb, ki ko tuddee làmb ko xam, mbër mi bëri xamu ko, promoteur bi xamul làmb, ku ko tuddee làmb maanaam la ngay xalaat ak la Yàlla suñu borom noppi na. Tout le temps làmb am lu la ci dab loo xaarul, toujours am lu la ci dab te nekkul ci règlement. Donc loolu mooy làmb, affaire bi noonu la demee. Yàlla dogal moom it la daloon booy ñaa ñu ne dal na ci kawam, loolu nag Yàllaa xam, mais la ca nekk moo ca warul am. Su nekkee da ngaa blessé, un lutteur nga, li nga war a def mooy boo blessé dem au niveau du CNG directement, ñu orienté la ci ñoom seen médecin, médecin ba xool la ba xam li ngay wax dëgg la ou pas. Parce que gis ngeen yaa mbër yu bëri yoo xam ne yóbbu nañ fii blessure CNG ñu bañ, dal na Boucher, dal na bërki dem Yankaaw, dafa dem CNG ñu ne ko bëri jël. Loolu nag da ngay dem ba ca CNG ba, su la CNG ne bëri jël nga muñ te bëri ji, su la CNG ne doo bëree woo promoteur, promoteur ba muñ, parce que CNG moo kilifa ñëpp aussi, mooy yeew ñëpp te ñoom lañ dénk làmb ci. Mais nga toog à l'étranger publier ni dama blessé, loolu mun ma xam nu ma koy tuddee. Loolu ci un champion comme Reug Reug, man comprendre ma li tax mu war def loolu. Maanaam loolu mooy li Gaston Production mënu d'accord, parce que du yoon. Imagine te Gaston Production bokk ak séq ak Reug Reug contrat wala Boy Niang xëy rek teg dara ci kawam, du respect. Foofu laay waxee, maanaam mbër yëpp la war a engagé. Su blessure amee ak ku mënti doon, demal CNG. Su la CNG da ngaa mënoo bëre, promoteur mënu si dara, di da ngay dem toog faju ji ba wér. Te yaakaar naa kenn du forcer nit, ñaanul Yàlla ànd ak nit sax muy bëri ji te wérul. Loolu même pas bu nekkee mbër ma da ngaa daan wala ñu daanu, buñ la ci daanee sax ki la daan boobaa nga ne ko damaa bëri te wéroo, sax du ngeen dégg loolu di bi may bëri dama am blessure bi, di nga ko dégg toujours nit sooxaale ko. Donc yooyu yëpp dafay am. Donc nag kon li ñuy wax mooy finalement mënuñ cee sori. Ginnaaw ba Yàlla def na moom ñibbisi na, dégg naa ko ni ñëw na, ah xëy na ma ngay dem ci docteur yi, ñun xamaguñu lu leer. Docteur yi lu ñu wax ak moom ba pare ci dañuy daal di woo Gaston Production, ah mbër mi kat li mu yónnee woon kat am na, dafa gaañu wa ilaa, wala li mu yónnee woon kat ñun d'accorduñ ko, na dem bëri ji. Boobaa nag ñu continuer. Mais xam nga tey ci plein de communication booy def ci événementiel, yow mbër mi nga jékki-jékki rek coupé ko, envoyé dama blessé, loolu jàngat la bu ñu war a jóg. Léegi nag xam nga lan lay indi après? Bépp promoteur buy tëggati làmb dootoo jël sa combat te yokkoo li ni ko sécurisé woon, day gën a métti ci mbëri te mën na ñàkk, parce que di nga ci teg ay règlement yoo xam ni dafa indi après jafe-jafe suñu biir. Te pour man warul métti contrat moral rek. Man nit pour man kàddoom sax mu ëpp doole kayit bi mu signé. Su nekkee ne tey jii ah sa kàddu respecté nga ko, mais tey su nekkee loolu jàllul, ëllëg lan la mën a indi? Te fi làmb ji toll soxla na kenn ku ci nekk rek xoolaat sa bopp.
Médical yi bari na.
Waaw, mais médical yi bëri na, mais di indi problème après. Xam nga problème indi day mujj affaire bi gën a sévère te mën naa ñàkk ci mbër yi. Di nga dem ba indi médical sax ñu leer na ne li nga gaañu nii am na, ñu rejeté ko.
Waaw, dëgg la.
C'est on comprend non? Parce que yooyu di indi après ay problème mën na ñàkk. Man pour man su nit ñëwoon nañ la carrément man damaa blessé, waru ma bay. Booy ñaa bi mu feebaree blessé, dafa dem, dafa ñëw, bi mu ñëwee dafa dem CNG, CNG jël ko orienté ko seen médecin, ñu topp ko di ko xool di ko def la rajo ba xam ne dafa gaañu. Et pourtant moom Reug Reug bi Boy Niang wéree, bi ñu leen ne Boy Niang indi na certificat de guérison, pourtant ñoom dañuy ne présence physique am dafa war a am, dañoo wax dëgg, am nañu droit. Mais Boy Niang dafa dem indi présence physique am bi mu tukkee ñëw dem CNG, d'accord, daal di ñuy oo mu nekk 3 mois. Pourtant 3 mois yooyu bi ñu ci nekkee moom Reug Reug dañuy dépassé 3 mois. Ñëpp dégg ngeen coow li. Est-ce que dégg ngeen ñu wax? Est-ce que kenn dégg na Gaston Production arrêté? Mais Gaston Production li mu supporté ci année bi nangu ko, maslaa ko ak ay est-ce que bàyyi ko mu sedd. Barke Mouhamed, am na ñoo xam ne bu doon ñoom duñ ko nangu te kenn dégguñu, xasuñu nit, waxuñu nit lu bon, saaga wuñu nit, dépassé wuñu kenn te duñ ko def. Sa nit ku ne ak ni nga toll ak ni nga mel. Mais nag am na nag foo xam ne bu ñu fa àggee nag da ngay xam ni kër ga moom ak li ko sanc muy structure Gaston Production, mën nga ñëw ci ñoom ngeen ànd ci jàmm ak salaam liggéey. Mais am na loo xam ne boo ko bëggee xëcc, boo bëggee toj kaañu ñu teg ci yet.
Ba tey jàpp ngeen ne Reug Reug day bëri?
Non, mënuñu xam. Xam nga di wax ak télé bi askan wi leen seetaan, il faut nga respecter Sénégalais yi. Nekkul ñun ñooy wax ne blessé na wala blessé wul.
Non, ba tey comme jàpp ngeen ne incha Allah.
Non, ñun ba fi ñuy wax ak yow nii CNG la ñuy déglu. Ñun mënuñu tuxal làmb, Reug Reug mënu ko tuxal, Boy Niang mënu ko tuxal, parce que ñun ñëpp dañoo boole tënk ci benn kayit. Benn kayit bi ko tënk mooy CNG. Il faut que ñun ñëpp ñu ànd ci respect, dem di tënku ji ci kaw CNG, parce que loolu tam aussi ñun bu ñu ko defee dana yombal liggéeyu ñëpp. Léegi nag moom bu demee CNG bu ñu dama blessé ba Sénégalais yi xam ne loolu dëgg la ci moom. Mais maanaam benn problème rek la Sénégalais yi mënta pardonner, mooy toog fële ci benn mbër publier dama blessé. Loolu mën ko gis ci làmb, bu dee mës nga gis wax ma ko, loolu du yoon. Léegi nag boo ñëwee dem ci médecin ba, bu dee blessé nga, ñun amuñ ci problème. Boo ko blessé da nga ñaan Yàlla wér, te soo wéree di nga ñëw bëri si. Kon loolu Mënatuñ ci sori. Li ñu mën a def rek mooy ñun ñëpp àndandoo déglu la CNG de lutte.
Mais ci côté sponsor yi, parce que gis nañ combat bi, macha Allah, ko xam Gaston Production ay sponsor, mais est-ce que tey lii nii du xaw a dàq tuuti sponsor yi?
Amee dàq sponsor bu amee, ki ci ëpp la perdant bi gën a mag mooy mbër yi, parce que tey jii mbër yëpp ñoo war a xoolaat ni ay professionnel lañ. Xoolal ma Tyson, image ba mu am. Xoolal ma Yaxya Jóob Yékini, image bi mu am. Mës nga leen dégg ci dara luy indi litige? Te ñii fi nekk ñëpp gisuma ci kuy am seen succès tey. Roi des arènes bu am temps bi muy bi Yékini diire du gaaw de. Dañoo temps rek sérieusement, parce que temps bi mbëri ñoo la ko dul may. Bala nga fa àgg ñu dab la ci kaw, parce que ni meloon. Xoolal ma tey jii Bombardier, roi des arènes deux fois, ba ren tey jii mu jël jarbaatam rakkam, mën naa wax muy Jackson dem di bëri te déggloo ko mu sëqat wala mu ŋàng. C'est-à-dire il faut ñu xoolaat yooyu image. Bombardier boo ko convoqué tey jii signature du contrat, boo ko nee 19 heures, 17 heures 30 mi ngi taxaw di gaare di xaar, ñëw toog ci otom ndànk toog di la xaar.
Fonk heure waaw
Mais loolu il faut que yéen presse bi ngeen ciy wax pour que actuellement da ngay convoqué benn mbër 9 heures, mu toog ba 22 heures mu ñëw.
ba ci face à face.
Fa moom laay wax, 22 heures mu ñëw, wala tey nga ne ko 17 heures mu toog ba heure bu ko ne. Est-ce que tamit loolu du dem ba yàq te li ëpp ci làmb bu yàqu-yàqu di am mbëri perte.
Mais parfois tamit manager duñ fautif goro.
Ak ay manager am. Man du ma la jël di la engagé nga di ma fooyee. Man Abdou Lahad ci kaw laay wax. Su ma la engagé, li war sama diggante yow dañ ko def ba mu mat, waaye li ma war looy dama ko def ba mu mat, parce que man dundewu ma comme ni ma ko bëgg a waxee mooy pourcentage. Man pourcentage amee maa ngi am dépense, bu amul maa ngi am dépense, xaaruma ci pourcentage. Mais nag su ma siqee yow contrat dama ko remplir ba mu mat, danga may respecté. Bu doon mbër bi bëre 200 millions, ma jël pourcentage yu 10 %, Yàlla mi ma tiim xam ne bu amul respect bëgguma laa yor. Parce que tamit ak ku mu mënti doon nag ma jox cër, ma jox la ko. Bu ñu àndul départ ci cër it, yàgg-yàgg dañuy séparé wu rek. Donc nag kon ñun ñu dellu siwaat joxaat ménager bi fu mu place am, c'est très important. Ménager yi aussi kenn ku ci ne jouer sa rôle. Jouer sa rôle mooy toppatoo sa mbër ni mu ko waree te kenn bañ la dégg ci dara, parce que benn ménager bu ñu taxal ménager Yàlla ñuy wax, duñu wax kenn. Kon ñëpp a war a xoolante ci bët, ànd ci ak ngor, liggéey liggéey mu jaar ci yoon. Loolu ñun ñëpp la war.
Macha
Loolu moom ñëpp la war a engagé, parce que ku ci nekk am nga njaboot, am nga doom, am nga famille, te sa njaboot ak sa doom mën nañ dégg ñu sosal la, waaye bu ñu gis mukk dëgg. Xam nga kii sos moom mën na ko tere wax, waaye na fekk bu mu gis ci yow la ñuy wax ci yow mu teg ko bëtam, loolu mënut a dem. Wax jëf fu mu fekk tuuma jëlee ko fa, te mën ngaa tuumaal nit waxal ko lu ne, mais dañ teg sa bët fu muy mujj. Ne li ñëwaat ci moom gisuma ko ak nangam. Te fii ñu toll nii ku bañ coow génn réew mi, ku bañ ku la tudd génn réew mi. Li fi kilifa yi baax yi amul ci réew mi, ku ko bëgg da nga bëgg a torox. Nun buñ sañoon soo ba ngoon jot ku nuy ubbi rajo di wax lu ko neex ci ñun, bàkkaar yi wàcc, nuy sant Yàlla bu baax. Te ku ne xam na la sëñ Alassane Salam waxoon ci xëy di wax ci nit ba ngoon jot. Moo xëy di wax ci nit soo ba ngoon jot, bàkkaar yi gën a bari, ñu yenn ñu séddoo ko. Moo waral mu daan wërloo nit ñi nii la futteekul ngemb wër ci dëkk bi. Ku ne nga romb Fatma ji mu ni waaye kii dof na, nga romb kële mu ni kii la ko dal. Bu ko defee nit ñi séddoo bàkkaar ba, Yàlla mën laa dimbali nga texe ëllëg. Kon nag gars yi Yàlla nañuy wax ci ñëpp. Bu ko defee di wax nag di tudd, nga xam ne bu ñuy tudd ci yow yaa ngi def dara, mais boo deful dara toog fee naan ataaya ku lay lijjanti kenn des ne. Mais ku ne en activité ñu tudd la pour le moment nii, pour man jamono toll foofu yooyu dérangé wul kenn.
Allah. Ñaabu Ndaw awa neex. Combat boobu bari na coow ne combat boobu dégg nañ ñoon combat boobu mën nañ ci xaar médical. Mais yéen en tant que bailleur, combat boobu ba ngeen déggee coow loolu mën nga koo bañ a dégg na ndax yow li ngay informé wu bariwul.
Pour ama neex ak ñaabu ndaw, non, ama neex am na expérience. Buñ ciy dégg médical am na yu ma ci dégg nit ñi di ko wax, mais man ama neex bi mu duggee làmb ba tey damaa gisul ci moom ñàkk fayda. Du ma ko atte ci dégg naa te man ama neex waxuma loolu, makan déggul mu wax ko. Bu ñuy wax naan médical dana am ci ama neex, am man de dégguma ko, te ama neex it xawma ko. Li ma la wax rek ci ñàkk mbër moom fayda la, ku am fulla ak fayda la. Loolu buñ ko dee wax ña ngay nax ñaa te dem entraîné ji te toog am fulla. Ama neex fowul foluwul de. Bar bi sifflé da ngeen séparé wu, da nga koy war mbaam war la de.
Ba taay si ah
Non, gars yi ñooy wax rek, man ama neex de xamu ko caaxaan.
si te man gis naa ko ma yaakaar ne
Ku dekk sa bàmmeel fulla daal ak jom laa xam ci moom, ak fulla ak fayda ju mat sëkk. Nit nag doo ko waxat loo xamul ci moom. Ay dégg naa yabu ma ama neex, man dama di ko onaa ko dégg naa da ngaa bëgg a dugal médical. Su ko waree dugal mook CNG la, loolu yoonu promoteur bi. Su nekkee daa blessé, waaw loolu du ci dara, Yàlla bu ma am, mais su blessé day dem dugal ko rek, loolu dara.
macha Allah.
Waaw, ki blessé moom mënu la ko, waaye nag yëguma ci moom dara. Te yaakaar naa ne ama neex moo leen gën a yàkkamti combat bu foofu pour mu jeex mu seet leneen, wax na ko keroog ci plateau bi. Donc àdduna nag ak looloo ànd, mbër mu fi bëri nga dégg ñaar ñi kenn ki blessure am na ci.
Am solo.
Waaw, kooku mooy gisaane gars yi.
Ah, beneen bi jël nañ ci Makan mu ne combat Prince ak Niang bu Ndaw taxaw na. Mais combat boobu noonu duñ ne sax Makan parce que ku ne Abdou Lahad na mooy Makan ndax am na yu bari sax yow yaa koy taxawal te xam naa ci dara. Mais combat boobu lan moo ko yàq?
Non, ci ñaabu ndaw la yàqoo, yàqoowul ci Prince. Wax dëgg Yàlla Prince joxoon na kàddoom ba ñu pare ci seen staff ba ñu waxoon ba pare, mais ci ñaa la yàqoo.
Waaw, Prince moom defu ca dara, wax dëgg Yàlla. Ñaa daal ci moom la yàqoo. Moo joxoon kàddoom ba ñëpp dégg ko, moo ma joxoon kàddoom ba ne ma d'accord naa. Au contraire sama wonoon daa bëgg deuxième avance. Ba ñëpp dégg ko, bi mu ñëwee wax ko, ma waxtaan ci ak Makan. Ba ñu waxtaanee bu jubóo ci kaw kàddu, mu topp mu ne bëgg na combat, mu ne ba ci biir daal ni ah damaa bëgg, dañu bëggoon sama mbokk, dañoo bëgg ma xaar ba bëri pare. Loolu itam am na ci droit. Waaye nag na leer, yàqoowul ci Prince, ci ñaa bu ndaw la yàqoo. Waaw, combat pour mu leer.
Mais ci biir loolu ñu gis combat Mor Kankang ak Prince taxaw. Mais coow loolu noonu ñi ngi dégg ñu ne comme combat boobu Gaston Production, man am na lu ma ci leeroon. Combat bi kii nu mu tudd Mor Kankang. Gis nañ fi mu lii woon ba ñu ki ko doon wutal Prince adversaire.
Waaw.
Mais wutal Prince adversaire boobu combat Mor Kankang taxaw. Tey loolu noonu nga ko gisee?
Ah, combat bu neex la bu war a taxaw. Ki ko tëggit promoteur la comme ñëpp. Am na ci droit, ñaari mbëri jubóo na ak ñoom, mu taxawal ko, loolu dara. Man daal gëwuma, xam nga lu ma gëm? Partenariat wu laa gëmul. Dama gëm ne nit day liggéey, marché la. Ku gis loo bëgg rek demal nga tëgg. Waaye man wax dëgg Yàlla awma ci problème que Gaston Production, non non. Ñun dañ nekkoon ci ñaa bu ndaw lañ waxoon ba jubóol ak Prince, yàqoowul ci Prince, ci ñaa la yàqoo pour dire vrai. Dégg nga loolu nag ba mu ci yàqoot, su kee taxawalee bëleet dañ ko ci ñaanal Yàlla jàmm mu réussir ko, combat bu neex la. Mais ñun ne amuñ ci problème.
Mais yéen da ngeen a teewoon, da ngeen a teewoon Prince, da ngeen a waxoon ak Prince pour jox ko beneen adversaire.
Demal nga seet interview bi ma wax bi combat Prince Modou Anta pare ci dëj bi amoon, ci dëju bi kii soxnaam gaañoo, comment il s'appelle, doyen kii waaye sunu doyen bi nu mu tuddati, waaw, seen président écrit ndaw bi jabaram gaañoo, bi ñu ma laajee laa leen ne ñun téyewuñu kenn. Il faut ngeen gëm ni Gaston Production, li Gaston xamoon mooy du xëccoo kenn, téyewuñu kenn. Ñun bëgg liberté, doomu aadama bi ñëpp war a libre, Prince da war a libre, laxat libre. Man liberté kenn du ma ko xañ, Yàlla suñu borom ko mën a xañ, man fu ma neex lay jaar. Loolu laa gëm te man loolu laay dund. Doo ma xañ liberté, fii nga yem wala fa may jaar moo xamee sax fa lay jaar. Loolu amul nit, doomu aadama dafa war a libre, autonome ci boppam. Prince am na droit bëri ji ku ko neex. Gaston Production signé wul ak moom contrat pour moom mu ñëw bëreel ko farfos, déedéet. Dañu amoon chance dem féete ñun comme ni beneen mbër di jóge jékki-jékki féete benn côté di fa bëri lu bëri. Ana Talfa taxaw taxawul dem. Talfa pourtant li ci ëpp li combat ku ko doon tëgg sax, pourtant Talfa maa ko débuté man.
Jàmbaar la, waa jàmbaar jàmbaar.
Trois premiers combat am, quatre yi espoir yëpp maa ko bëri la. Demul feneen ak keneen ak keneen, mbër yëpp noonu la. Diop do bi ñaata combat la ko tëgg combat préliminaire, est-ce que fàtte jàpp nga ci loolu? Mën naa la fii limal du jeex.
Arme
Armée maa ko génne benn année, moo génn kay maa leen boole. Ñoom ñëpp ñu bëri ndoo ko ci ne ma def trois combats ba quatre combats ci une année. Dañuy seeti seen wërsëg, nga seeti seen wërsëg, loolu dara.
Amoo leen ci mbetteel mais le fait que beneen pas beneen kii structure tëgg ko.
Mbett comme ban combat? Pour Prince? Ah non, pourquoi ngay am mbetteel ci loolu? Dafa am liberté, day liggéey rek, jeune la, am na mën na dem fu ko neex. Suba mën na jóge jàmbaar dem bëri ji feneen, suba mën njaay mën na ko tëgg, keneen mën na ko tëgg, mbër la buy tourné rek. Il faut que ñu am esprit yooyu. Nit ki mooy am liberté moom boppam def lu mu man de loolu laa gëm, am na ci droit. Man nag loolu laa gëm quoi, li ci des moom ay détails la quoi.
Am na solo, mu nekkoon loo xam te ne mënul ñàkk parce que kon li mu wax rek, Prince dañ koo xamoon ki nga xam te ne mooy Gaston Production. Te wax dëgg Yàlla kon li ñuy wax rek, kenn ku nekk libre nga, ku nekk bëreel la. Kon ni ko Abdou Lahad yàgg waxee, man mii wax nga ma ko ci combat ak Mor Kankang, nga ni ma man tuuti instant bi moom xaw nañoo jël tuuti temps bi.
Waaw waaw
Mais ci biir loolu bu ñu jógee ci Prince, moom combat boo xam te ne taxawal ngeen ko.
waaw
Journée boo xam te ne sama journée mooy le 29 ci diggante Birima ak ki nga xam te ni moom mooy Bombardier, sama papa ji. Mais ci biir loolu ngeen am combat spécial boo ñu ci taxawal. Mais combat spécial boobu donte sax am na beneen combat bi ñu doon wax, après ñu jékki-jékki Gaston Production soppiwaat ko dugal armée ak ki nga xam te ni moom mooy Talfa.
waaw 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 Armée Talfa taxaw na démb. Man sax Yàlla def na mënu ma woon egg foofu parce que fekkoon na moment boobu maa ngi amoon ci xar yi wàcc, ma nekkoon ci Yàlla mun def na mënu ma woon dem foofu. Donc muy combat aussi tam bu neex. Donc Gaston Production moom pour taxawal ci ay combat, bëri na combat yi ci war taxaw parce que xale bi ñuy wax déranger ci la war a bëre, mook adversaire am daanaka sotti woon na, accord am na. Donc li des rek mooy xool am na yeneen événement yi ci war a nekk. Événement la fin saison la, mooy li ma la wax ci la final claf aussi di am. Yooyu yëpp ci benn journée lañ koy boole defandoo ko pour le 29 ci kattanu Yàlla, pour terminer nag mën a préparer après lii ñëw door a ñëw quoi.
Mais après mën nañoo xaaraat retour Bathie Seras.
Ah non, but pourquoi retour am? Pare na pour bëre pour ñëpp. Wax nañ ci liñ mën def, nañ ci liñ ci mën a def, wax nañ liñ ci war a wax ba fiñ ci mën a yem, ñu ngi ci rek. Musuñ ci découragé te du ci mënuñ ci mën a ñàkk courage. Moom Makan ñi ngi doon waxtaan, waaw waxtaan nañ ñoo ak Makan.
Gaston Production def na jàngat ci saison bi.
Jàngat comme blessure yeeg yooyu.
Waaw, parce que dégg nañ Makan moom mu ne mbër bu nekk ci MMA dootu ko joxati contrat, affaire yooyu noonu. Est-ce que rek ngeen ci jàngat?
Non non non, NMA bi da nga koy maanaam contrat bi ngay signé yaa koy xam. Xam nga loolu jërul sax wax expliqué di wax muy dem bala ngaa signé sa contrat ak mbër da nga koy xam. Loolu CNG protégé na ko, CNG protégé na loolu avant, mais daf ci bëri ren yoo xam ni man xawma lu tax mu war a am, parce que su nekkee dañ la règlement moo la tënk. Man pour man ñu ñëpp dañoo tënk ci règlement, Mais suñu la war a tënk ci règlement nga def leen def aussi, loolu kenn mënu ci dara. Am na man du ma ko def. Man de lépp lu ma xam ni su ma ko defee sanction fekk ma ci, ku Yàlla bind jaraloo ma ko, du ma ko def. Waaye nag loo ma fekk ma koy def moytu ci, boo ci xuloog ma nit fa la ngay toog xaar ma, parce que man du ma waxante, du ma jeex, ci yoon bi rek laay jaar. Du ma xalaatuma jël bu CNG ne lii la règlement bi wax, loolu ci lay tënku, du ma ko changé, doo ma ci jeey. Bu dee nag leneen loo xamante ne feneen la, mën ngaa waxee neneen, mais laxat moom këyit la xam, ci yoon rek laa xam, du ma ci boole lu ci bokkul, man du ma def loolu wax.
Lu ñu mën a xaar ci combat Jackson Bombardier?
Événement bu mag di combat bu neex, parce que Bombardier du ku ñuy présenté ci réew mi, roi des arènes ñaari yoon, jël xale aussi war a dem am yéene gis xale bi prouvé mu pare pour may ko sens bëreeg moom. Te ku ne xam na ne collaboration entre Bombardier la B52 Gaston li ñu fi def ñoom ñaar, histoire dootu ko fi jëlee. Ah dégg nga, boo xoolee kooku li mu def ci carrière am, Bombardier du mbir mu ñuy du n'importe qui quoi. Donc sur le plan international dem na fépp, bu dee ci MMA li mu ci def gis nañ ko, lutte avec frappe, deux fois roi des arènes, doon champion, def lu na ci réew mi. Boo demee ci archive sa, boo xoolee archive nay xam ni lu bari manqué na ci làmb. Ñett ñi Bombardier, Tyson, soo leen xoolee da ngay xam ni Yékini, Yaxya Diop, boo ko xoolee nga xam ne lu bari ngi ñàkk ci làmb. Donc xale yi war nañ dellu ci ñoom di xool seen ay archive, di ko teg di xool. Boo xoolee Balla Gaye sens bi mu am ak Modou Lo wala Eumeu Sène, mënuma jukki ñëpp parce que mën naa jukki, boo gisee ma jukki ñooñu, na mbëri xool ci ñooñu. Xam nga dañu war a xool ci ñooñu, soo leen joxee rendez-vous heure ñu ñëw, suñ seqee contrat dañ koy respecté, te doo leen dégg ci ay presque ci ay litige yu yenn contrat yi.
Ba ci Sa Thiès.
Waaw, non, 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 Sa Thiès moom mën a yem, moom bañkat du nangu, bëggul ko yem. Non, non, damay wax moo tax xam du mën neex parce que ci diwaan bi lay aw. Dama koy xool lu coow mën a bëri bëri nga dégg ko fu gëm, mais ci du bëgg ko def yenn yi. Loolu la ni ko am jom day mel day bañ. Waaye lu ñu la wax rek nga ne waaw, booy dénk bu ko dénk, loo ko dénk ñu jël ko ci moom. Ni ko am loo ko mu ne waaw, jarul dénk. Loolu man dama bëgg nit kuy bañ, bu ñu la tegee loo war a nekk nga ne nii nag d'accord uma ko, su dee dëgg la nga tegu ci dëgg, man loolu laa gëm. Ba pare beneen bi li may wax di ko waxati du yomb, bëri ci biir làmb ñoo xam ni amuñu métier, nangu liggéey wuñ ba ko wéer ci kaw làmb. Wéer gi ñu koy wéer ci kaw làmb ji nag mooy waral tey jii lu waay wax ñun la waaw, ñu ñëwee ci Fatma ñu ko yaa fi ne, dem ca Thier ni ko looloo am, loolu bari ci làmb ji quoi, pour dire vrai. Suñu waxoon yow ci contrat ba nga war a taxaw, ba taxawal combat bi, ñu bàyyi ko fa dem waxi ko, dem waxi keneen, wala nga génn ñu oo diw ni ko diw ak may wax, ma ngay waxaale sama mbër sàngam, diw nga nangam, indi enchère. Moo tax man su ma waxaale yow combat, soo ma ne diw nga ci nekk, ma la bàyyi ko, bàyyil ba mu pare. Ah, bàyyil ba mu pare, lu yëkka géej la du jeex. Nga ne salaamaaleykum, nga ne ma diw nga ci pour yéegal enchère, dem ci diw ni ko ah laata nga ci. Moo tax souvent am na benn ménage temps yi loolu laa ko dama ko ne bàyyil di wax ak nit yóbbu sama tur ni Gaston Production ci, c'est faux, du dëgg, bàyyil di wax loolu, ngeen baal ma. C'est-à-dire yooyu nañ ko éviter, teg mbir mi rek ci yoon. Làmb la. Ana Iba Dieye bu mu saan takk ndigli di dugg si ménage bu mel ni moom, nga xam ne baabo yi ngi ci ginnaawam di ñëw. Ana góor gi, ana Baye Yéri Jaxate mi nga xam ne moom a formé, ana ak Iba Dieye nga xam ne góor gi Yéri Jaxate paa boobu beneen affaire la woon ci làmb. Ana Jacques Diène, la mémoire de la lutte sénégalaise.
Mu créé Balla Gaye de.
Ah, Jacques Diène yoroon Balla Gaye, moo yoroon Elton, moo yoroon Zos. Mën naa limal ñu bëri ñoo xam ne moo leen débuté seen carrière. Jacques Diène dem, ma lay limal, xoolal yooyu góor, ana góor gi Bamar Wade, c'est-à-dire yooyu ménager yu mag, ana Pa Moustapha Diaw, ñooñu ay modèle lañu woon, di ay référence, dañu war a xool ci ñoom. Ñun dañ daan jiitu mbëriñ, seen kaddu ci la mbër mi di dépendre. Su waxee suñ nee waaw waaw la, suñ nee déet déet la. Yéri Jaxate moo yoroon Bombardier, moo yoroon Abdou Diouf, moo yoroon Khadim Ndiaye 2, moo yoroon Issa Pouye. Dañu daan ànd, ma topp ci ginnaawam yor saagam, arrêté taxi, ñu ànd dem. Dama daan ànd ak Paa Yéri bañ noddu fajar, ma ànd ak moom ñibbisi, ànd ak moom ba caare mu wàcc këram, ma dem xëy dugg sama kër sangu dem Seras. Dama daan tëdd ba 11h midi mu fekk ma Dakar, fekk ko Dakar, wala mu jóge caare jël taxi, ma taxaw ci tali bi ànd ak moom. Maa ngi nuyu famem, muy góor gu baax. Ñooñu dañ nekkoon ay ménager yoo xamante ni ay référence la ñu woon, amoon fulla, am personnalité. Paa Yéri Jaxate su musaan jiitu nga tuuti nga seen Bombardier egsi na. Donc yooyu il faut ñu xoolaat ko ci làmb ji, di ko delloosi, di téyante, di àndante ndax ngor. De ce fait que yu bari dina mën a changer. Mais bu ñu defarul làmb ji comme situation yi nii, maa la ko wax fii ak yi ma gis situation day mujj comprendre moom pëccëxoo lay doon, maanaam dootuñu wegante, parce que damay ànd ak yow sax te du ma la wóolu, parce que li tax du ma la wóolu mooy doomu wax dëgg wala pourcentage moo tax loolu neex laa lay bàyyil day am, wala man may ma xool ni ah sama mbër la, du ma ko gëmee kenn. Yàlla doo nga fi nekk, fokk koy ànd rek ànd leen ci dëgg. Man loolu laa gëm. Waaye nag li bi dëgër bi dëgg moo utul métier, man yor ko moo yorul métier ba ko wér ci làmb ji day métti.
Sa patron fu mu ne?
Sama goro bi nee na mu indaale ko xaram.
Da wuy ma sa patron, wuy ma.
Nee na mu indaale ko xaram, ñëw na.
Wuy ma sa, dama ne waa dégg, dama ne sa patron la muy def bu xëyee muy toog.
Place di jaay ay parents.
Loolu wóor de. Ah ak ay.
Su ma la wax nii mooy yow da ngaa bëgg xaalis ma faañ ma bàyyi ma toog fii.
Toog xam na fu mu jógee.
Mais nee na ma joxaale ko xar.
Ak ah.
Nee na ma joxaale ko xar.
Ay ca bu ko neexee na ñëw, kooku am na xar bu yàgg. Xam nga ni kooku bu demee xar nga këram. En tout cas di bëgg leen ñaanal jàmm. Ñaa site internet fi ne yëpp maa leen di bëgg ci ñoom. ETDR moom it Kanji wax naa ko léegi, Ndiaye sama doomu ndey Jëy production, ñun ñëpp c'est la famille. Kenn ku ci ne yaa ngi am dépense sa poste, kenn jox ko kenn. Waaye lépp solo le respect et le réciproque. Ñu joxante cër rek, Yàlla suturaal ñu. Di nuyu ñëpp, di gërëmaat Gaston Production comme ni ma koy waxee, Makan muy suma frère, ko ñaanal Yàlla jàmm. Papaam jóge na fi di door a am juste at. Parfois buñ la suñu borom yenee dana xool ba xam lii ma teg jaam bi àttan na ko ou pas. Te Yàlla way muñ kat yi la àndal, la am solo muñ doyloo Yàlla. Su ko defee li ci des Yàlla day dellu si. Moment bi góor gi di fi nekk tawat, combat yi ñu réussir woon defar ko moo gënoon a rëy, te moom Yàlla defoon na ko ci mu am ci ndam. Te boobu papa ma ngi tëdd. Mën nga lim Balla Gaye, Boy Niang, nga lim Sa Thiès, Reug Reug et tant d'autres, bari nañu. Forza Franc moom ay événement yu mag a mag yoo xam ne def nañ ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp Yàlla may nañu am ci réussite totale. Modou Lo, Boy Niang, bëri nañu et tant d'autres. Donc Gaston Production def ci histoire lam kenn mëntu ko nattable. Te bi mu fi jógee papaam jógee gu fi la toog assuré taxaw di gérer. Ñu ànd ci nag, àndu nawle, àndu gor, di sumay xarit. Su nawloo ma, ma nawloo ko na man xam nga ku may àndal. Boo xamul maay keneen, man ma xam li may jar. Ndax man moom je suis comme ça, ni ma mel moom moo Yàlla dong laa ko teg ci laa gëm ak liggéey ak suma ñaq di dunde. Kon Yàlla na Yàlla suturaal ñu, suturaal leen. En tout cas daal bég naa di ñax nag rendez-vous bi bu ñu tabaskee ba pare ci kàttanu Yàlla, muy dimanche le 15, suma rak, suma doom, suma lépp, xam ne mooy Lamp Production am bés diggante ñaari espoir, fils de BM ak xale bi nga xam ne moo jinne bu ndaw. Dañu boole tegaat ci nees ak Sénégal ak yeneen espoir yu neex, huit combats yoo xam ne ña nga ca mu war ko def dimanche le 15. Man suma ñaari xarit, kenn ki di Alaaji Lamine Gadiaga, suma xarit, suma doom day mi ngi nii. Beneen ba ca topp mooy spécial ba ca topp Mbaye Diouf, tailleur bu mag bi nga xam ne moo nekk ci marché HLM. Yooyu yëpp muy lu war a am ak am na yaar yoona am na ay surprise yu fa war a am yoo xam ne war na am ci la 15. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekke ñëpp julli ci jàmm. Ñu ngi balu ñëpp ak ci occasion bi ñu am pour jaar ci presse bi pour balu ñëpp ak di ñaan ñëpp baal ñu. Luñ fi wax lu gaañ nit rek nan na ko jéggal, du luñ ci jublu. Dëgg nag lu métti la, ndax nii la ñu suñu borom mooñe. Ñu ngi nag jéggalu ñëpp, di tuubal ñëpp, ñun baal nañu ñëpp ndax téyeluñu kenn ak as gor lañu. Dañ bëgg rek lu ne ci ñu nit dañ koy waxtaane rek. En tout cas kontaan ci yow sama goro, di kontaan ci Thier, di kontaan ci seen liggéey, ñu ngi koy rafet. Encore maa ngi leen di encouragé. Li nga bëgg te di ko def, da nga ci ut personnalité ak fayda. Soo bëggee bokk ci gaa yi, li nga yore te topp ko di ci sonn, soo ko dee foye dañ lay romb dem, nga yaakaar ne lu ne la, fekk jëfoo ji fu la jëfoo ji fayda. Te un jour viendra yéen a war a nekk ci waxuma la télé yu raw ay 2STV, ay TFM et tant d'autres. Peut-être seen site yi mën a nekk ay télé ëllëg, mais loolu lépp dafay am lu koy andi ci départ bi. Respecté sa bopp, pas ñu respecté la. C'est pour ngeen ñi respecté la d'abord, yow respecté sa bopp. Même bu la nit respecté wul, bu excès daje yow day xam ne yow mi ko gëm sa bopp nga, ko respecté sa bopp nga. Ko defee nag Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. En tout cas daal di courage waa kooku Ami, c'est ma fille, mu doom ju ma gërëm, kontaan ci moom.
Taw taw.
Ah yow it mu ngoog sa doom la.
Sama féete.
Gërëm naa ko. Xam nga doom boo ko amee tudde ko sa yaay, muy sa xarit, mook ay rakkam yëpp ak ay papaam yëpp. Sant naa Yàlla parce que Yàlla may na ma njaboot goo xam ne jege nañu ma, di sumay xarit, muy sumay rakk ak sumay doom. Te man xam nga ku ma xam xam ne rakk sax moo ma gënal doom. Waaye doom yi xam nañ loolu laa bëgg, moo tax ñu bëgg seen i baay. Kon nday moom xol bi ko Yàlla jox, sant naa ci Yàlla, ndax ku ma am rek joxal na ma ko cër, moo way juram tantaam ñoom yëpp maa leen nuyu ak yaayam. En tout cas à la prochaine.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi ni nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daal.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war, muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni Dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.